Loolu doon sàkku au moins ñu bàyyi ko sax. Mais comme ñoom nee dañuy càmbar, ñu càmbar ba pare. Xam nga, gis nga Pierre Simon Faye fii, bu ñu fi nekkee toujours, man débat yooyu boo xoolee dama ciy xaw a kii. Mën nañ ko en cœur ay article naan 25 ak 36. Fii du affaire 25 ak 36. Fii benn volonté kese moom moo fi am, mooy ay nit falu nañ comme ni ko foofa na waxee, di delloo ginnaaw Sénégal. Bërki démb, xoolal affaire loi amnistie, loi interprétative boobu ñu doon bëgg a dugal. Seen intérêt politique kese la. Yow nee nga koy, ñoom nee nañ vraiment man dama dul comprendre sax politicien. Yow nee nga yow jub moo la tax a jóge, yow da nga am dëgg kay, yow yaa falu kay, mais bàyyil justice mu def liggéeyam au moins. Mais xoolal foofu ñu gaaw nee nañ indemniser nañ ay gone sa décision de justice. Mais loolu la moo gën a scandaleux. Loolu la moo continué tey ba lañ def ni Barthélémy Dias. Mais daal man je crois que encore une fois, xam nga ni da ngay inspiré ci histoire, mooy baat bi may faral di wax naan prédéterminisme des faits politiques. Ay faits yoo xam ne ni yow depuis Senghor ba tey dañuy reproduire, ngay gis ne ñi koy jéem du sotti. Seulement yow man dama koy teg ci suuf. Fii priorité c'est ailleurs. Nit ñaa ngi sonn ci inondation bi, nit ñaa ngi tiit ndax feebar bi nga xamante ni dugg na ci dëkk bi, amul benn sensibilisation bu ci am. Tey da ngeen naan plan de redressement ba pare, mais plan boobu noonu yaa ngi dégg sax demu ci cëng, demu ci ngaay ba moytul plan de redressement lay doon delloo réew mi ci ginnaaw. Man je crois que lii mooy priorité, dañ leen fal pour ngeen améliorer les conditions de vie des Sénégalais et non, yaa ngi dégg, seen confort personnel. Malheureusement gars yi ci confort personnel rek la nekk. Mais man nag encore une fois ci li mag du ay nelawam, man bettuma, parce que nit ni muy wutee rek noonu lay yoroo. Ñii bi ñuy wut réew, ku nekk xam nga ne ku toog rek nga bañ ci dugal passion ak émotion, xam nga ne bëgguñ Sénégal, ce ne sont pas des amoureux du Sénégal. Nguur kese moo leen taxawoon jóg et ils ont profité d'une situation, d'une conjoncture qui malheureusement leur a été favorable.
Thierno Diop, ñu des ba léegi ci wàllu politique ak ñooñu Lat Diop ñi nga xam ne ñoom nee nañu bàyyi seeni waa ji, moom mi fi nekkoon directeur général bu LONASE. Lat Diop, su ngeen fàttalikoo, weeru septembre atum daaw, daanaka léegi mu mët at ginnaaw bi nga xam ne mi ngi xaarandi ci kaso bi ndax luñ koy toppee ay koppar, blanchiment de capitaux ak yeneen yu ñuy mel, ñu xayma ko ci 8 milliards ci sunuy koppar. Ay ñooñam nag ne lii du dara lu muy xeetu complot politique boo xam ne waa nguur gi ñi fi nekk tey jii ñoom ñoo ko organisé. Adja Marème Dione yor seen kàddu, ñu déglu ko ak Younoussa Baldé.
Ku nekk xam na ni un Sénégalais pur lambda bëggul injustice. Sénégalais dëgg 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 du seetaan ñuy noot nit loo xam ne ci jaaduwul yoon. Waaye liñ dul nangu mooy injustice bii ñu teg Lat Diop. Xam nga ni atu Yàlla nga jàpp ko nit, tëj ko, bafoué ay droit am, bàyyi ki nga xam ne moom la amal problème muy dox ay occupation am, nekk ci li ko neex, di séddale ay xaalis. Loolu jaaduwul. Nga xam ne dara tënku leen. Nee nanu may nanu président Lat Diop liberté provisoire, waaye tout le temps dañuy gis ni le procureur daf koy bañ. Ñu bëgg a xam loolu ci fun ko teg. Te it gis nañ ni pression bi ñuy def di ko def ci réew mi, am na ñoo xam ne ñu bokkul ci ñoom dan naan nañ leen tëj, te Sénégal doxewul noonu.
Jafe-jafe askan wi ginnaaw taw yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fan yi Mbàkke, yëf yi bàyyiwu ko ndax ne am na quartier yu bëri yoo xam ne ndox ma nangu na ko, rawatina ay kër, tax na ba ay doomu aadama tumuranke foofee te ñoom ñu ngi woote wàllu. Reportage yu Abdoulaye Fam ak Abdoulaye Diouf.
Ndox mu dul jeex ba fu sa bët yem, lii mooy li ñuy gis ci mbeddu Mbàkke. Comme ni mu amee Touba, ndox mi noonu la tege fitna ñi yeewoo Mbàkke, waaye Daaru Salaam ak Gaawaan ñoom ñoo ci gën a loru.
Waaye nag lii indi suñ problème mooy stagnation ndox mi, ndax fi mu ne ndox mi fi mu nekk presque mën na 1 kilomètre impraticable, oto mënu fi jaar, nit mënu fi jaar, ay sarete fi jaar. Te Daaru Salaam nekk na dëkk moo xam ne ak Gaawaan ah ci dëkk sëñ.
Askan wi nga xam ne fi ñu toll nii ci njàqare ak tiis la ñu nekk jamono ñuy toll nii di woote wàllu.
Ah, ñuy interpeller autorités yi, ñu bëgg wax dëgg Yàlla ñu jàppale ñu fi au moins bu tawee ba noppi ñu mën a manque ndox mi baa ngi seet nuñ ko trouver solution ba ndox mi jóge fii. Mais plus de 15 jours ou 2 semaines ndox maa ngi stagné fii, kenn mënu fee jaar, te loolu rafetul. Kon ñu ngi interpeller le ministre de l'assainissement, di interpeller le premier ministre, di interpeller le président de la République.
Maire commune bi jamono jii ñuy wax ak yéen mu ngay passé ay vacances am yu neex foofale ca Paris sa France.
Waaye bëgg nañ au moins maire bi ñu taxaw vraiment fii nga xam ne route la boo xam ne ñu koy fréquenter bari na, Au moins bu tawee ba noppi ba lii nekk fi, ñu jéem a jël ay camion manque ko.
État bi moom mel na ni ku xàddi ci mbir mi, ndax kenn gisatu ko ci terrain bi.
Ca Touba tamit, li am Mbàkke moom moo fa am te nemmeeku nañ ko fan yi yëpp, waaye askan wa toogul, ndax waa Touba ca kanam ñu ngay wéy di organiser wu di xool nan la ñuy taxawoo askan wi, ba ci xalifa général des mourides fekk si leen ci ak koppar gu toll ci 20 million goo xam ne jébbal na leen ko ngir ñu jàppale askan wi ci ay dëkkuwaay, ay dund ak yeneen yoo xam ne dañ koy soxla di ko jëfandikoo. Reportage Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Wooteb association Touba ca kanam mel na ne toqul ci nopp ku dul dégg. Xalifa général des Mourides joxe na ab enveloppe 20 million ci suñuy koppar, jagleel ko ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi. Ab joxoñ akub jàngale ci ni ñu war a taxawoo ñi loru ci mbënd mi ak jàppal ma jàpp koo xame ni Touba ca kanam mi ngi koy amal ci dëkk bi jamono yi nga xame ni nit ñi jaaxle nañ lool ci ndox mu bari mi. Jamono joojule Touba ca kanam taxawal programme bu yaatu bu mu duppee wàllu. Ñu bari ci njaboot yi ñu seppi leen ci ndox mi, talal leen ci ay kër yu ñu amal ngir lu ni mel. Touba wéy di jot ci ay taw bis bu nekk, di gën a indi la jaaxle ak njàqare ci askan wi jamono yile ne ñi ngi tëmb ci ndox mi.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, Mountaga Diallo, dem beeg dikk bi ci Ndakaaru.
Jàppal ni rek des complications actuellement sont à noter du côté de la Foire Foyer. Bu ñu ci bàyyi ko, jàppal ni faaw rek nga daal di suivre la file de voiture à ce niveau, teggi sa tànk ci pédale bi, wéyal sa progression au ralenti. Bu dee nag da ngeen bëgg a choisir la route de l'aéroport, jàppale ni mën na nekk jàpp fi nga xam rek moom moo di échangeur bu Yoff. Foofu la yëpp jàppale ni amutoon benn jafe-jafe. Tout à l'heure la voie était libre, dégagée sur ce trajet. Bu dee nag da ngeen ko dépassé dëgmal aéroport bu Yoff wala sax du côté de Virage, foofu la yëpp jàppale ni à l'approche moom faaw rek ngeen daal di nekk ko tuuti laata rek ngeen koy dépassé. Côté aussi de Quai de Yoff amutoon benn jafe-jafe. Tout à l'heure la voie était dégagée dans les deux sens, Abba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Nous sommes passés tout à l'heure à du rond-point. C'était un peu compliqué pour yéen ñu bàyyi ko VDN ba di ngeen xaw a tax lu suivre la file de voiture. Même situation ñu bàyyi ko Liberté 5 jëm foofu la ak d'autres bàyyi ko c'est l'avenue Thiandoum. Ensuite nous avons progressé ci l'avenue Fat Ben Abdelaziz, direction autopont Cité des Eaux jàpp rond-point MGL. Ici aussi des ralentissements sont à noter, mu xaw a gën a métti tuuti yéen ñu bàyyi ko ci autoroute bi ñu wàccee ci autopont bi. D'autres bàyyi ko fii aussi bëgg rallier la route des hydrocarbures, vous êtes obligé de passer sous l'échangeur de Hann côté service technique. Là-bas aussi des complications sont à noter. Sur l'autoroute aussi pas trop de soucis yéen ñu bàyyi ko Mariama Niass, yéen a ngi progressé wutali soit bretelle des HLM wala boog talal ko wutali Colobane. Simon Faye.
C'était Trafic News.
Ñu dellu si ci xibaar yi. Sànq ñu ngi woon ci jafe-jafe askan wi, rawatina ci mbënn mi diggante Touba ak Mbacké. Thierno Diop, mu mel ni ba léegi yëf yaa ngi fi de te nawet bi jeexagul.
Mais li Ablaye Fam wax dëgg la, maa ngi ko dégg mu ne nit ñaa ngi sonn ci ndox mi, ñoom ña nga France fee di noos. Waaw, askan banque souffrance, ñoom ña nga France. Li mooy dëgg, ñoom taluñu souffrance wu askan bi. Parce que xam nga mooy li may répéter depuis fan yii yëpp, gis nga nit bu amee ab engagement ci mbir rek dafay feeñ. Ñoom amuñu engagement ci yittee askan bi, moo tax daaw ñu ne nawet bi du suñu nawet. Bu doon dëgg-dëgg ñoom engagement, dañuy jël nawet bi gàttandu ko, après def ci lañ ci war a def. Mais malheureusement, comme ni ma la ko waxee, xam nga boo toogee nga xool rek affaire yi daal, lu ne fàng kenn du ko jeex. Fii li fi nekk ñëpp a ko gis quoi. Ay nit ñu amul benn volonté liggéeyal askan bi ci wax yi, waxu picc yi ñu nekk ci ay affaire falak ak falak yooyu, ci loolu la ñu nekk. Et puis Pierre Simon, xam nga lan moo lay mandarga loolu? Xanaa lu mu dee dee infrastructure yi nga xam ne état teg na ko pour préservation am, xanaa loolu lu mu dee dee sax war nañu ko mën a sàmm, parce que da ngay dégg ñaan bassin bii moo fàcc fii wala yooyu noonu, loolu sàggante la. Et faut pas que ñu circonscrire problème bi ci Touba. Ah, c'est dramatique kaw Touba, mais boo demee même Thiès gis nga li fa am. Et daf may fàttali, boo xoolee fan yee passé ci ëtt bi bu ñu fi toogoon doon nañu alerter ci canal bu Ngéej bu nekk ca Thiès Nord, nga xam ne foofu la ministre Birame Diop yaayam, waaw, waajuram bu jigéen dëkk, ak Birame Souleye Diop foofu la dëkk, Augustin Tine tam l'ancien ministre, boo xoolee waajuram bu jigéen moom tamit foofu la dëkk. Mais foofu noonu canal boobu tey mi ngi amaat ay problème parce que justement ci affaire travaux la, ay travaux yoo xam ne eggul la. Man je crois que le minimum mooy infrastructure yi fi nekkoon war nañ ci lu mu dee dee ñu mën koo sécuriser. Donc foofu population yi ñu ngi alerté, notamment ki nga xamante ne moo di Djibril Sarr. Et puis curieux paradoxe, kooku boo xoolee Pastef la bokk, parce que moom moo jiite mouvement bi ñu naan Sentinelle du projet ca foofee ca Thiès. Donc pour wax la rek, affaire bi dafa yaatu quoi, yemul ci Touba rek, tey Sénégal yëpp la. 8 milliards yi doon wax daaw investir nañ ko, ba tey gisuñ ko. Tey boo demee waa Bakel Ak ñu nekk ci gox yooyu yëpp jege fleuve bi, ñu ngi alerter ndax affaire bi di remonter. Y a pas une communication du gouvernement, y a pas un engagement du gouvernement, parce que encore une fois, coono askan bi ñoom véritablement du seen coono.
Jërëjëf Thierno Diop, ma lay gërëm di la sant. Mamadou Fofana di leen gërëm di leen sant.
Tës incha Allah.
Ba ci kanam.
On se retrouve tout à fait.
Ñu dajewaat fi ci kanam pour xool actualité bi autour de la mairie de ville bu Ndakaaru.
Incha Allah.
Ci wàllu xibaar yi ba léegi ak càccum jur gi ci gox bu ñu tuddee Balantakunda, foofee nag ne yàpp na fa lool askan wa, ndax ay nit ñu yor seeni ngànnaay du ñu sax tàyyi bëccëgu ndar kàmb jiital juru jàmbur yóbbu. Tax na ba xayma nañu ne diggante weeru janvier bu daaw 2024 ak weeru août wi ñu toll, am na 1000 gétt, 1000 nag ak 300 yoo xam ne jëlee nañ ko foofee ci gox yi nekk ci boori frontière ba ak Guinée Bissau ba ci Ziguinchor bil sax yëf yi ne bàyyiwu leen, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango Abdourahmane Diallo.
Lim bi takku na lool.
2024 ba léegi, situation bi mun nañ ko xayma ci nombre de bêtes yi ñu sàcc, donc yegg na ci 1389.
Li gën a yéeme ci mbir mi mooy sàcckat yi nëbbatuutuñu, ndax ci digg bés bi la ñuy amal seeni opération ci biir Balantakunda.
Boo xoolee si ginnaaw, day gars dañu doon ñëw guddi ñuy sàcc, mais léegi bëccëg sax dañuy sàcc bëccëg, ay 15 heures, ay 14 heures ñuy sàcc.
Léeg-léeg sax da ngay am nekk fii moom dafa am guerre, parce que sàcc luy ñëwee doo xam fu ñu jógee. Léeg-léeg sax Guinée Bissau, léeg-léeg ci biir réew mi la, te ñoom bu ñëw dañu yore seen gannaay.
Phénomène bi li daan na jéggi région bu Sédhiou. Ñenn ci ay éleveurs yu nekk ca commune bu Ziguinchor, ñoom it ay victimes lañu.
Benn dëkkandoor muy tudd Boubacar nga xamante ne kooku éleveur la, moom la ñu njëkk yóbbu nagam. Dans 2 mois, troisième mois bi rek la ñu yóbbu tam sama nag yi.
Ngir janoo ak li ni mel, éleveurs yi nekk ca région yu Sédhiou ak Ziguinchor daa di am yéene boole seeni doole.
Effectivement, parce que boo xoolee depuis Elinkine ba Kolda, frontière bi, dëkk yi bokk yi sekk frontière ak Guinée, ñooñu dañuy dund le même phénomène. Moo tax ñu woo leen ñëpp ñu nekk benn, su ko defee ñu mun a def face à ce phénomène de vol à main armée.
Jaraaf bu Simbandi Balante di plaider ngir ab surveillance bu am doole ca frontière ya.
Ñu adopté beneen pratique de surveillance boo xam dina permettre vraiment que sàcc bu ñëwee ñu mën leen jàpp.
Éleveurs yi lee ñu ngi doon amal ab ndaje ca Terembas, di ab gox bu nekk ca commune bu Simbandi Balante, ca département bu Goudomp.
Leneen ci wàllu xibaar, Forum Civil am njiit lu bees muy Matar Sall mi nga xam ne démb lañ ko fal ci ab assemblée générale, mu wuutu Birahim Seck ma nga xam ne moo fa nekkoon te Birahim Seck jeexal ñaari mandat. Moom Matar Sall juriste la, spécialiste ci droit des médias, ba pare di jàngale.